Manafihal awtaan hafizani hazamani najani allamani man bil huda najani xad faka kabla xad basa fadla fa duru walla wa nafu jaay. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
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 Bi adadi anfasi maluxat. Li tax ñu tàmbalee foofu mooy moom de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fexe na ba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jërëjëfe Serigne Touba daj ci àdduna bi yépp, te loolu yaakaar naa moo war képp ku Yàlla sàkk. Moom nag dafa ni nit dafa toog ci wetu Serigne Abdou Khader ni jërëjëfe Serigne Touba, mu ni tigi loolu de mooy jaamu Yàlla gi dara mënta yàq. Te sunu Borom subhanahu wa taala wax ni man lam yaskuru naasa laa yaskurullah. Kenn mu sa gis fu Yàlla wàccee di defal doomu aadama dara, da koy jaarale ci nit, mu di ko jaarale ci nit ba mu agsi. Ñun nag tawfeex bu ñu am ñun waa Sénégal, du ma wax yoonu murit ak waa adduna bi, ku tedd sunu Borom mi ngi ko jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké loolu dundam gépp mu jeexal ko ci jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim.
Ma tegal ko ci gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Looloo waral ma tàmbalee samay wax jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ndéem moom sant na ku tedd ki ba waa Sénégal gépp fekk ko ci. Li bàyyi jëriñ wax rek, ñu gore delloo ko cër bi di ko wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ñu ngi tuubaat bu baax. Su ko defee loolu dama ko doon tàmbalee rek di rafetlu jotaay bi, di ziar sunu kilifa yi toog, di ko tàmbalee sunu jëwriñ, sunu baay Ibrahima Diaw, ci ànd gi mu ànd ak mbokk taalibe yi ñëw ci bis bi, di ziar sunu baay Ali, moom it di rafetlu ab taxawaayam, di ziar magi taalibe yi toog yépp. Bu ñu leen tuddee ñoom ñaar dañuy mën a yóbbaale ñépp. Di ziar jëwriñ murit, di teg maanaam nuyoo bi ci loxoom rek mu jàllale ko ci mbokk taalibe yépp. Daanaka li fi motoon a wax lépp wax na ko. Dañuy ubbil sunu baay rek. Ci liñ koy ubbil nag mooy ci li ñu fi tax a ñëw, muy liggéeyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi nga xam ne mission la boo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko teg ci loxoom. Loolu nag dafa doon lu sori, xam naa li ñuy wax sunu baay rek moo ñu ko gën a xam, moom dina ci ñëw bu baax. Waaye li ñu fi indi rek mooy Cheikh Ahmadou Kara. Ñu bari dañuy jaawale jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mission bi ko fi tax a ñëw, te loolu ñëpp dañ ko war a xam. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Ahmed Saloum Dieng laa déglu mu ni ku tedd ki ni mu nekkee mujaddid ci l'islam, noonu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñëwee nekkee mujaddid ci biir yoonu murid. Ndax ni daan doxee moom dafa ñëw indiwaat weneen doxalin, mooy révolution pacifique bii muy wax. Loolu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko njëkk a def. Ca Mbàkke Kajoor la Maam Mor Anta Sali wàcc ab liggéey, ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yóbbu ko deqale denc ko, daal di ñibbisi sa déwén sa mu ni képp koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon, mën ngaa dem seeti feneen foo mottale say téere, waaye ku nam lii ma nam na ma dem suñu Borom ñëwul ñu dem. Ku tedd ki taxawal yoonu murid. Ñu demaat comme ni ko Baye Jëlu waxee, 1895 ci la ku tedd ki ñëw maanaam fii ci bureau bi ci Ndar, yëkkati fi turu Yàlla, yëkkati fi kàddu suñu Borom ba yoonu murid daj àdduna bi yëpp. Cheikh Ahmadou Kara di ko fàttali saa su ne. Laata loolu mu wax amana rena bi benn sariha bi ane ni malazino mafza, comme ni ko Baye Jëlu waxee léegi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis en asile et un dernier recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier près de moi.
Suñu borom xamal ne ma yaay muccukaay bi, yaay rawukaay bi, lu waay di sàkku ci àdduna na ñëw ci yow la gën a gaawee. Mu taxawal yoonu murit. 100 ans après, 1995 la Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni dajale mbooloo fii ci Lansar, wala bi di ko ànd ak ñoom dem si Serigne Saliou Mbacké, xamal ko ni ko damaa ànd ak mbooloo moo xam ne ñu ngi leen di mandargale ahlul badrin. Ma bëggoon bu xaree Badar dekkiwaatoon tey, balaa kenn dem, ñoom ñu dem ba jeex tàkk. Chaque 100 ans day am borom jamono. Loolu nag du tàmbalewul Cheikh Modou Kara, dafa yàgg. Processus bi dafa yàgg lool, ndax Serigne Touba leer gi genn képp la, du soppeeku mukk, jëmm yi rek mooy soppeeku. Maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne moo waral lépp, soxna Faat Issa Diop mi nga xam ne mooy way juram, Serigne Moussa Saliou wax na ko, nee na moo njëkk a jébbul Serigne Touba te moo gën a gëm Serigne Touba. Loolu ñëpp a ngi koy dégg. Dafa toog bis ñëw ci ku tedd bi ni ko damaa gis ñi fi ñëw démb sax ñaanal nga leen ba ñu dem, ma gis borom daaru mi boobu ba tey mii fi, ma doon laaj bu dee liggéey bi daa des, ma takkaat sama laxasaay ñëw liggéey ba nga gërëm. Nee na ku tedd bi dafa muuñ ree ni ko déedéet, ni ko boo xam ne boo séddoo ñëpp xeb seen cër, da ngaa war a mujjee sédd. Ni ko borom daaru sama jëmmi bopp laa koy fayee biir këram, bu ma ñëwaatee di àggale sama liggéey bii ci biir këram laay feeñ. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mi nga xam ni dafa yëngal jamono, def lu ne, ñun fekk woon ay jamono, waaye li jëwriñ mu wax mooy dëgg. Saaba yi ñoom ñoo tax ñu gëm Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, jaare ko ci Cheikh Ahmadou Kara, mu jaar ca moom. Yow ku tedd ki bu ne wax Serigne Touba biir kër borom daaru, kan lay doon ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni?
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan. Du nu ay jaayin de. Serigne Modou Awa Balla mi dañu réer, nga xam ne ku tedd ki moo ne ko loo wax yàlla def ko. Toog na 40 at ci xilaaf ak maam Thierno Ibrahima Faty, moo xëy suba woolu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, njaboot bu bari, kaset yaa ngi fi. Mu wax ni nañu wax damaa bëgg Cheikh Modou mii ngeen jàpp def ko muy seen Serigne Touba, te bu leen ko jàppe Ahmadou mu ndaw, na ngeen ko jàppe Ahmadou mu mag ma. Kam ko doon wax, ndax boobu Serigne Abdou Lahad mi ngi fi, daa yaakaar ni Serigne bi dafa naax wala li muy wax xamu ko, daa won bopp bi ne ko waxal li ma la wax, def leen ko muy seen Serigne Touba, su baaxee baaxal leen, su melee nee nit baaxal leen. Te Modou sax du koy bon. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci loolu la nekk, ñëw révolutionné, ndax bi Seydina Ousmane Mbacké Noreyni wàccee ab liggéey Firdaws, ñëpp bi Firdaws, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa wax ni bu ma kenn propagandal kenn, bu ma kenn wool kenn, man li may liggéey ba nit ñi topp ma, man maa koy def. Tàmbali liggéey bu yes tàq, dem ca Dakar, fekk ñi nga xam ni ñëpp dañ leen doo bàyyi woon, muy dugg ci goro bi di leen récupérer. L'islam noonu la tàmbalee di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu tàmbalee noonu muy ñeenti saxaaba yi ñu taxawal l'islam, mais kenn juddoo ci l'islam, dañoo ñëw jébbalu ci l'islam, taxawal l'islam. Ba tey jii may waxe yow, ibaadaat bu waay def ci l'islam ñu jot seenu cër. Cheikh Modou Kara loolu la def, tàmbali lu bees tàq, ndax suñu borom daa fonk doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama la wax. Yonent bi sax def ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yow yonent bi sàkkuma la lu dul nga doon yërmande jaam ñi, te yërmande jooju nag ku tedd ki Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko doon zaahiran wa baatinan, jox ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo waral muy doxe nii muy doxe, mu tàmbali ab liggéey. Ba mu ko tàmbalee nag 95, Serigne Saliou jox ko ci ndigal, te ñëpp xam nañ ni Serigne Saliou mooy ku tedd ki bu wér. Mu jox ko liggéey bi mu tàmbali. Moom ci jëmmi boppam moo doon sampal boppam cellule yi. 97 ñëw na Louga ca terrain hotel, dem Njaaréem, dem ñëw Ndar, fu ne mu dem fa di samp cellule diwaan yi, ndax moom ci loolu lañ koy liggéeyloo. Serigne Saliou Mbacké nag yëkkati téere diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair, jox ko Serigne Saliou Touré, ni ko demal yóbbul ko Cheikh Ahmadou Kara, te nga xamal ko ni lii mooy ab cëram ci liggéey bi. Cheikh Ahmadou Kara nag dafa am façon, dafa ni lii may liggéeyal ku tedd ki man maa ko maîtriser, ndax fa ma nekk ku tedd ki kenn fekkuma fa te kenn du ma fekk. Moo waral mu may yéextewal yoo xam ne si ni kenn du ko xam. Moo waral ni may doxe ci yoonu murit, lu ko waay wax buñ doxee tuuti ñëpp fekk si ko ci. 20 at yi ñu weesu nii yoonu murit di yëngoo lépp mi ngi tam mi ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Sikar Sikar Samfal dong la ñu xamoon ak murid yi di kuréel xasida, waaye zikrullah bu demee nii mu demee, Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni la. Foo tourné ci guddi àjjuma yi, foo tourné dégg ñu tudd Yàlla, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, di julli ci yonente bi. Nga xam ni gémmiñ gi suñu borom xar looloo taxoon di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi ilmillahi salaatan daimatan bii dawaami mulkilaa. Suñu borom dafa ne ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma julli ci yow benn juróomi yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci moom 10, ma julli ci moom 100. Ku julli ci moom 100, ma julli ci yow 1000 yoon. Ku ma julli ci 1000 yoon, sa yaram araama na sawara. Déglu Cheikh Amadou Kara Mbacké noonu al salaatu bi mu ñuy indil, jëlee ko ci diwaanu Sulkul Jawaahir. Serigne Touba dafa wax ne allahumma salli, yow Yàlla na nga julli ci yonente bi lu toll ni say xam-xami bopp, ku xam fu xam-xami Yàlla yem. Salaatan daa imatan nag nay dem ba du maam mu am yem waay ba duna di tukki. Nga xam ne yow boo ko waxee benn, mel nga ni ku ko wax li képp kuy noyyi ci àdduna bi wax. Moo waral mbokk taalibe yi ñu jor a def ndànk lañ ci ñoom. Cheikh Amadou Kara loolu la indi ci gàttal rek. Saa baay, maa ngi jéggulu, waaye dafa am loo xam ne faaw ñu du ko leeral, ndax Serigne Moussa Ka dafa ni lu waaye xamul baatin ba doo ko fonk, te lu waaye amul pas-pas bi doo ci bokk. Yonent bi salaa salaam ni dee leen, yonent bi suñu borom ni ko del fàttali, ndax fàttali dina jëriñ. Cheikh Amadou Kara ci loolu la tàmbalee. Bi mu tegee diwaan ba noppi, samp ko fu ne, daal di tàmbalee ab liggéey. Ci commission culturelle la njëkk a tàmbalee ak ñoom bàcc ka ñu feral do, maanaam mbokk taalibe yi fer ijji di jàng di sikkar, mel lu doy waar, mu tasale ko ci àdduna bi yëpp. Ndax ñu bari Cheikh Amadou Kara yërmande Serigne Touba ji la doon, te Serigne Touba dafa ni malakani dunya waa waxura samadu maa ngi ndexoo li taaruhu Muhammadu. Suñu borom moom la na ma àdduna ak ëllëg yomal xiyaam gën ne ak njariñ yi fi nekk yëpp. Zimaamul war a asri lan laay fi yedi wa maa rumtuhu min malikil xaada bil anni. Suñu borom jël na ruuxi mbindeef yëpp teg sama loxo. Léegi nag Sénégal, sëriñ si ñu bari dañoo jàpp ne ñu baax rek lañ. Da ngay gis am na mos naa dégg benn sëriñ mu ni ku bon jërul nga fiy ñëw. Maa ko dégg sama nopp moo may ku bon moom jërul nga fiy ñëw, mën ngaa dem seet feneen. Waaye léegi bu ñëpp defee noonu, ñu bon fan lañ jëm? Te Sëriñ Tuubaa moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko Mbàkke de yaa yor cërum ñu baax. Bu dee da nga ni ku bon rek doo ko dimbali, yaa yor cërum ñu baax ak ñu bon. Ko mon ñun ñu bon fu ñu jëm? Ndax yaa yor cërum ñu baax ak ñu bon. Cheikh Modou Kara Mbacké noonu ni doomu aadama munta bon, ndax suñu borom dafa ni wala xadd karam naa bani aadama, li ma sàkk lépp doomu aadama moo ma ci gënal. Nit ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci ñoom. Li waral Serigne Touba suñu borom may ko jaam ñëpp mooy ëpp njariñ, moo ëpp njariñ ci jaam ñi, am ci ñoom yërmande goo xam ni kenn mosu koo am. Suñu borom ni ko yow de yërmande gi nga am ci jaam ñi, man mii Yàlla suñu borom képp laa gis ni yaa ma ëpp yërmande ci ñoom. Léegi jëlal, may naa la ñëpp. Mu ni zimaam loora asri. Waaw, wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil bahri za wal bahri za nafin bila darari. Géej ak jéeri dinañ daw si wuy si ma. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne man damaa am njëriñ tawuma lool. Cheikh Modou Kara Mbacké doon samp diwaan bi fépp. Ñu dem ba jamono mu tegaat mbokk taalibe bi ñi ko jiite xam nañ leen. Jëwriñ Lamine Gueye moo nekkoon jëwriñ diwaan bi. Mohamed Ñing nga xam ni ku tedd ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni moo ko tuubal, ndax dafa gént guddi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mu dindi kaal gi yabal ko ci Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, te booba chrétien la. Nee na booba dem na ba war a ñu war koo takkal ngir mu doon maanaam prêtre ci église bi. Ku tedd ci feeñu ko wax ko loolu, mu daan ni ah lii da ay kii la rek, daal di bàyyi noonu. Bi mu koy njëkk a gis, sëriñ bi daa muuru muuru kaalawu, waaye ba ca toppaat ba mu koy gis, ku tedd ki daa muri kaala gi, joxoñ ko nataalu Cheikh Amadou Kara ni ko demal yónni naa la ci moom, ni ko kii moom teeg ëllëg. Mu tiit loolu def ko feebar. Fekk am na ci koñ ba koo xam dafa doon dund Cheikh Amadou Kara am meer. Mu dem fa daa dugg si rek jàkkaarloo nataalu Cheikh Amadou Kara comme ni ko sunu baay aal defee fii nataalu Noreyni bi rek, mu daanu ni ko kii la ci lañ ma yabal. Jooy fa jooy yu metti. Soxna si ne ko ah man de bu ngoonee dinaa fa dem siyaar, nañ dem. Ba mu ñëwee ak si Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, laata muy wax dara la ko Cheikh Amadou Kara wax ni dem leen wat ko. Ñëw toog, mu ne ko mu ni dem leen wat ko. Ñu dem wat ko ba pare, mu ñëw ni ko yow ku tedd ki man la la booleel, ku tedd ki man mi la la booleel. Daan ne ko noo tudd? Mu ne ko Isidore Ñing. Mu ne ko bis naka tey tudd naa la Mouhamed. Mouhamed Ñing ñëpp xam nañ ko. Tey dem na ba yor nekk porte parole maanaam diwaanu Circule Jawaay fi axbaar Séraar lu yàgg. 31 décembre bu leen mosaan dem, moom moo daan yor kàddu gi.
Ak ñoom Lamine Gueye, ñoom Mouhamad Baro, ñu ne ci jëf ci lu bari ba ci yàgg. Maam Thierno Noreyni di borom daaru, maam Thierno Ibnu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni indi ko, xamale ko mbokk taalibe yi, jox ko liggéey bi. Ku ñëw di yees bi ci moom sax mun la demal moom, ndax yooyu ñooy ñuru ko, ndax jébbalu bi ca démb la woon. Serigne Touba dafa ñëw moom démb, tey doogu ñëw. Zimaamul war a asri lan laay fi yët yi, loolu kay kenn génnu ci. Ruuxi mi def yépp suñu borom jox na ko sama loxo. Kon affaire bi du affaire de jébbaloo, du yooyu. Cheikh Ahmadou Kara ñëw fi pour loolu. Bu doon loolu comme ni ko ñëpp yi defee, mu defe ko noonu. Mu ñëw, maam Thierno liggéey ci liggéey bu rafet, fu ne mu dem fa ngir maanaam liggéey boobu tas. Waaye liggéey bi nag Cheikh Ahmadou Kara mooy borom, moom lañ ko liggéeyloo. Mu teewaat liggéey bi ci loxoom, yebal ko sikóori mu ne fa, mu Cheikh Ahmadou Kara teewaat liggéey bi ba yàgg, mu indi Seydina Ousmane jox ko Bamba fépp, jël maam Thierno mi nga xam ne moom la ko dippee, ni ko ah, li nga def ci ñoom de ci ak taalibe jot na ñoom ñu war a doxal. Mu maam Thierno Sani doxal ko lu yàgg, mu nekk doxañ bu rafet, ñëpp gis nañ ko. Ba yàgg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké doon dajalewaat lépp téye. Toog nañ lu yàgg loo xam ni daanaka yëngu dara amatul woon. Dañ doon 31 décembre sëñ bi mooy woote, wala sëñ bi woote yenn woote jeex na. Ba yàgg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daal di woote, woo njaboot gi yëpp, ndax moom daa am lu ko tax a jug, muy liggéeyal ku tedd ki. Te liggéey bi nag du baatin kese, zahiran wa baatin, ndax li ko tedd ki wax ni azahir yi wa baatin yi tawaafaqa, sama saahir ak sama baatin dañoo dëppoo. Te yoonu murid ñu bari ci saahir, maam baatin bi daal la ñuy nekkal sëriñ bi, saahir si moom seen yoon nekku ci. Cheikh Ahmadou Kara nag loolu la bëgg a dindi. Loolu waral ma àggale foofu ci diwaan ba pare, maa ngi ñëw ci loolu, ndax loolu révolution pacifique la. Saa bàyyi maa ngi tudde. Waaw, bi Yàlla dogalee loolu am, Cheikh Ahmadou Kara woote ca Firdaws. Yàlla dogal bis boobu bàyyi ba mii man mii la fa yabal, jëwriñ murid ma nga fa woon, bàyyi jëwriñ Alain ña nga fa woon, jëwriñ yëpp nga fa woon. Waaw, sunu bàyyi Moussa Mané ñu ngi koy siyaar moom tamit, di ñaan suñu borom yokk ay aw fanam ci kattan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim ma nga fa woon ak yeneen i magi taalibe. Cheikh Ahmadou Kara dajale njaboot gi yëpp ca biir Firdaws sa saalam ba, wax ni bis naka tey damaa bëgg diwaan bi ak Bamba fépp ñu boole ko mu doon benn, mu tudd diwaanu Bamba fépp, ngir ñu dajale ci njaboot gi yëpp. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni li nga xam ne moom la sa baay Cheikh Khady tuddee Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Boo demee kër Cheikh Ahmadou Kara, kaare bi borom baax dëkke foofu, Seydina Ousmane Mbacké moom baay Cheikh Khady moo fa dëkkoon. Xam nga kan la fa génn? Bi nga xam ne ni si nii Sëñ Abdou Khoudous wàcc na ab liggéey, baay Cheikh Khady toog ci xilaaf ak borom daaru, ci la demee ngir jàppale ko ci liggéey ba ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Loolu ñëpp dañ ko war a xam. Seydina Ousmane Mbacké moomu bi ma amee 2 at, Seydina Ousmane Mbacké Noreyni moo dawal oto ba kër Baye Cheikh, wàccul sax, daa taxaw ci buntu ba, ñu laajte ana Ousmane, ñu wool ko mu génne dugal ci otoom dem yóbbu ko daara mu jàngi. Ba Baye Cheikh Khady ñëwee yokk ko, def leen moom mooy borom, sañ na ko lu ne ci moom moo ko ci Cheikh Amadou Seydina Ousmane moo ko ci def Cheikh Amadou Kara. Bi Seydina Ousmane Mbacké wàccee, mu jébbalu ci Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Bi ko sëriñ bi joxee diwaanu Bamba fépp, def ko muy responsable moral bi. Xamal lan la njëkk a def, ndax boobu sëñ bi ngi woote ci tool yi Bamba fépp, alal maam almuntaxaay, tool yi nga xam ne moom la doon woon ci baayam, lépp la jël jébbalaat ko Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, ñu ko loola soob defal moom. Loolu la noonu la taxawee. Daal ne jëriñ Mounirou Sarr laa bëgg mu doon secrétaire général, jël soxna Oumy Sall def ko muy jiite responsable moral, maam jiite soxna yi. Mu daal ne nag mag ñi, yéen mag ñi, li ko tàmbalee ci ñoom Baro Baye Abou Samb, ndax wax dëgg Yàlla liggéey Serigne Touba amul wàcc, amul wàcc de. Waaye Cheikh Amadou Kara li mu bëgg a liggéey loolu ndaw moo ko man, ndax moom rek nga fi gis benn sang boo xam ni Cheikh Amadou Kara ba mu tàmbalee ba tey ni sëg ni sël dara yënguwul ci moom. Boo ànd ak ndaw ñi moo ñuy dàqas, moo ñuy gën a sawar di ñàkk. Loolu amul fenn. Ñi mu maasee ndaw ñëpp, barke borom Tuubaa, am na ñoo xam boo demee fu ñu toog mënu fay jug. Waaye Cheikh Amadou Kara Mbacké doon saa su ne nii lay taxawee. Màggal Tuubaa dañuy xëy yendu ci fi muy toog, defar sonn ci bay bëgg a dee, bu ñëwee taxaw, waaw, di ñu wax jërëjëfee Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ci loolu la nekk. Waaw, loolu képp ci la Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Léegi nag loolu ñu dem ba jamono jii diwaanu Bamba fépp taxaw, jëwriñ mu ne 20 at def na ko ci kër gi. Fii la man moom laay wax mbokk taal bay bërki dem, damaa jàppoon ne Mounirou Sarr filmé dong la man, barke Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Waaye du ko sëriñ bi dénkee liggéey bi ak kaddu yi.
Muy génnee nga xam ni maam gëm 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 Cheikh Modou Kara ak liggéeyam fa nga ko yóbbu. Te loolu yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Ku dem kër ga màggalu Touba wala màggalu Daaru, waa Kara sécurité yi ñoo fa daan nekk, daanañ fa am weer di baas baasi poto, di peinture lu nañu daj ko. Waaye diwaanu Bamba fépp ci la loolu jeexee. Xel comme baas la ñuy lee 7 millions ñu ñëw taxaw, mbokk taalibe bi nekk ci taxaw, maanaam ci bu yéeme. Diwaanu Bamba fépp bu ñu defee évaluation, ay centaine de millions la mbokk taalibe di jaayante seen diggante ak Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Te Cheikh Modou Kara dafa am lu ko tax a jóg. Léegi ci foofu laay ñëwee rek te jox bàyyi la, ndax ku tedd ki Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul, tubaab yi bi ñu fi ñëwee dañ ñoo notoon ci sunu doole, maam jàpp ñu jaam ngir ñëw fi instauré fi seen diine ak jël suñuy ressources yóbbu. Ku tedd ki nga gis ñi fi doon nekk di résister, ñu ñuy tuddee ay résistance, ñoom ñëpp ku fi tubaab bi jël dañuy wax fam daanu rek. Ñëpp ku ci ànd ak sa mbooloo da ngay lim ñu bari jàmbaar lañ nag. Wax dëgg Yàlla, ñu ñaan suñu borom dolli leen ay xéwal, ndax lislaam dong moo leen taxoon a jóg. Waaye ku tedd ki du kenn te kenn du moom. Ba mu ñëwee mel ni moom la tubaab bi jël seetoo ko fii Louga. Mag ñi dañoo taxaw ni ko: "Mbàkke, bàyyi ñu ñu xeex ak nasaraan bi ngay doog a dem." Mu leen: "Dem leen toog, ma dem liggéey, ñëw ngeen añ." Mel ni moom juróom-ñaari at tubaab bi mënuñ ci moom dara, muy wax la mu doon wax. Ñu indi ko fii yóbbooti gànnaar, muy wax la muy wax. Ñu indi ko yóbbu Ceyeen, muy wax la muy wax. Ba mu demee Njaareem nag fala mbir yëpp, maanaam ñu xam ne kii bokkut ak ki ñuy wër. Mu daan leen ci jël bu leer nañ ba bi ñu ci xas dem Mawaahibu Naafi: xadd fakka kabla xadd bassa fadla fa duru wala wa naf u jaay. Xadd fakka kabla, jéng ba dajjeeku na, xadd bassa fadla, ngëneel yi ñëw na, fa duru wala, lor ji dem na, wa naf u jaay, xéewal yi ñëw na. Léegi nag tubaab yi dañoo dem ba jamono bii, ndax ñoom dañ fay bàyyi seen ndono. Ndono gi ñu fi bàyyi nag ñu ngi ko jaare ci école yi, ndax ca jamono yi 1800 ya dafa am seen labbe yi dañoo toog def waxtaan, daan nit boo leen bëggee noot da ngay fexe ba ñuy làkk saw làng, da nga leen noot ba àdduna tukki. Tubaab bi nag instant bi loolu la ñu def, mooy di ñu jàngal seen làkk yii français, nga xam ne génnul fii, bokkul sax ci làkk yi gën a yi yor àdduna bi. Waaye daanaka ku ko jàng rek boo amul ndimbal tuuti jàpp ni yaa gën ñëpp. Sénégal boo waxee te waxoo français sax, maam complexe boo xam ne si ñu dugal ñu ci kem complexe d'infériorité. Da ngay gis nit ku ñuul kuk juddoo lebar booy gii, ah, naan samay olof leerul. Te yow ngay olof, sa baay di olof, maam di olof, ngeen juddoo fii. Boo ñibbee seen kër, boo moytul ceebu keccax ngay reere, nga naan samay olof leerul. Loolu teg ko fan. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni nag, loolu système bi tegal muy njaam gi ñu jàpp nag ci conscience, ci xel lañ ñu jàppe jaam. Mooy fi mu toll jàpp na lii fi tubaab bi nekk dong def moo mën a doxal jëmale réew mi kanam. Te Sénégal ñoom ku mel ni ku tedd ki Cheikh Modou Bamba Khadimu Rasul, nga xam ne Sénégal ba Sénégal daj, Touba foo dem ci Sénégal, Ndar moom waxuma, maanaam Ndar bii bâtiment yi nga xam ne maanaam colonialiste yi ñoo ko fi defoon mi ngi ni fi gàññi. Boo demee Dakar noonu, boo demee Thiès noonu, Touba santa am na ko, munoo faa gis loo xam ne tubaab boo ko fa def, amul. Lépp ci doole murid yi la amee. Développement boo xam ni dëkk boo xam ne amul 100 ans, léegi moom mooy deuxième ville du Sénégal. Bu ñuy wax économique ci Sénégal, économistes yi ñoo dajale wax ni sax màggal Touba dina dugal 250 milliards ci keesu état. Tubaab bi ak seeni tappale ba yii fi xew, muy feebar bii bàyyi jëriñ doon wax, nga xam ne seen àdduna bi yëpp dañ koo mujj a tëj, ndax ñoom Iblis la ñuy liggéeyal, seytaane bu sañoon. Moo tax Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, iliyaahu kalimaatu laahul uliya, nee na loolu moo fi indi woon Sëriñ Tuubaa, fexe ba kàddu suñu borom di jëm ca kaw te du daanu mukk. Léegi nag tubaab yi ñoom buñ sañoon loolu du am. Cheikh Modou Kara nag moo tax muy ne révolution pacifique ngir bëgg maanaam loolu, te loolu ndaw ñoo ci mën a jàpp. Moo tax fi bàyyi jëriñ soññee dafa am solo. Yàlla du wàcc mukk di ñu soppil suñu réew mi, ñun ñu ñoo koy soppil suñu bopp, te ñun ñoo war a doon mag yi ëllëg. Mag ñi fi nekk nag nga xam ne ñoo nekk ci politique, politicien bi, ñoom ñëpp a yem, opposition ak pouvoir yam, ñëpp 6 ak 9 képp la. Macky Sall mii laata muy falu lan la fi doon wax? Gouvernement vertueux, sobre, lu ne mu dugg ci. Tey anamu? Moo yées ka fi jaaroon.
Kii keneen koo fi mënti tudd nag, borom tur bu baax ñëpp laa wax, ku ñëw foofu ngay jaar, ndax tubaab bi moo leen tracé la yoon, dafa ne ay genouillère ni leen xool leen fii. Bu ñu bëggee loolu dem nag, faaw dañ koy dindi sànni fële te ñëw ci li Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jàngal. Loolu képp nag ci la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nekk, ñëwul ci leneen. Leneen képp moo ma teree nelaw. Touba doon état bu gaaw, bu autonome, te ñëpp ñëw maase teew ci sa kanam. Cheikh Ahmadou Kara wax ni réew mi tudde ko Mbacké Bari moo gën Sénégal, ci taalife bi la wax de. Cheikh Ahmadou Kara ni tudde ko Mbacké Bari, jot nañu soppi constitution bi ak hymne national bi ak tur réew mi, tudde ko Mbacké Bari moo gën Sénégal. Xoolal Cheikh Ahmadou Kara fi mu am Sénégal moom fan la jógee. Léegi laaj naa leen question fii, ku xam fu Sénégal jógee na ma ko wax. Ñëpp laa laaj, ku xam fu Sénégal jógee. Ah, Sénégal ko xam fu mu jógee. Léegi nan ngay dégg Touba de, bu nee Touba ñëpp xam ne Touba moom ku tedd ki mooy borom Touba. Foo beneen dëkk boo tudd, mais Sénégal bi sax ñun suñu jëm bopp xamuñu luy Sénégal. Ñun ñu koy wax ne rek Sénégal sunu gaal luy ba loolu mooy lan Sénégal. Noonu la demee de. Cheikh Amadou Kara nañ ko tuddee Mbacké Bari moo gën Sénégal. Jot nañu soppi constitution bi ak tur réew mi ak hymne national bi ak tur réew mi, tuddee ko Mbacké Bari. Maam te wut suñu xaalis bopp nag la wax ni waa Gambie tuddee ko Bari dina neex sëriñ bi. Cheikh Amadou Kara loolu la wax. Am réew daa mën a développé ci xaalisu jàmbur, làkku jàmbur, xam-xamu jàmbur? Mu tamit c'est impossible. Lii ay maanaam li ñuy dig nii dañu koy dig, waaye dara du ci am. Léegi nag dafa jot ñu soppal suñu bopp, ndax ñun ñii ñoom saa baay li leen war def nañ ko de. Ñun nag ay ndaw lañu te ñoo war a mujjee réew mi ëllëg. Wax ma say ndawi réew, ma wax la nu sa réew di mel. Ndaw ñi ñu ma gis de, nga xam ni rayante, xuloo, xeex, di taxaw di saaga mag, Sëriñ Tuubaa di jàngalewul noonu. Wajal saxiirunaa yuwaqqiru kabir, wajal kabirunaa yuhiinu lu saxir la jàngale, wajal xuluubanaa ala tawaadudi bilaa ba xas dëgg àgg. Waaw, kon noonu la demee. Kon lii fii Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni loolu kese la. Kon daal maa ngi soññ ndaw ñi, ndaw ñi, ndax diwaanu Bamba fépp bi ñu ko sampee léegi liggéey bi noonu la demee. Ni muy demee mooy fii ci Ndar, jëwriñ murit mii moo fi nekk ci ndaw ak mbokk taalibe ñoom Alain, mbokk taalibe yi lu ñu àndul. Man de diwaanu général dañoo nekk ci groupe bi. Liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey mu jëm ci Cheikh Amadou Kara, jàmbaar lañ ci, kenn mënu leen ci. Te Cheikh Amadou Kara moo ñu wool boppam, wax jëwriñ dajale ma mu jëwriñ yëpp ñu wuy si ma daaru. Ba ñëwee Daaru Mooti, ñu defaral ñu salle bi ci suuf, yaakaar ni fa la ñuy yem. Cheikh Amadou Kara wax ñu nan yéeg ci kaw. Ba ñu yéegee ci kaw, mu wax ñu, mu wax ak ñun ay wax. Kon liggéey bi su cengee si jëwriñ yi la cengee. Man de keroog ba muy wax dafa mel ni sama jëm bopp ji lay wax. Ba ma ci jógee ba tey wóor na Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni guddeeg bëccëg suba ngoon liggéey bi moo ma tere, ndax mooy dëgg-dëgg liggéey Serigne Touba. Kon jëwriñ jaaraama, mbokk taalibe yi nag ñëpp si war a ñëw jàpp. Cheikh Amadou Kara ci lii la ne, ñëwul ci leneen de. Ku ne ci leneen yaa ne ci leneen, waaye Cheikh Amadou Kara moom ci lii la ne. Léegi nag nañu wuy si ci liggéey bi. Jëmmi Cheikh Amadou Kara nag moom leneen la, ku mu neex nga doon soppe wala sympathisant, ndax moom suñu borom moo ko def ci xol yëpp. Waaye liggéeyam Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni mooy diwaanu Bamba fépp. Kon na si ñëpp ñëw jàpp ngir jëmmi Cheikh Amadou Kara. Bu ko defee ñoom murid dinañ maanaam gën a waxtaanaat, seet ndaw ñi, ndax liggéey bi moom ndaw ñi ñoo ko yore. Ñu dajale leen, ñu waxtaan, ñu gën a organiser wu, ndax zone nord bi waa ressources humaines Cheikh Amadou Kara defar na ba noppi. Moom du wàccaat fii ñëw du ñu wax ni nii laa bëgg ngeen doxee naa, déedéet. Cheikh Amadou Kara ba mu tàmbalee la orienté nit ñi, teg ñu droit chemin, jàngal ñu bañ xam, yar ay nit, ay ñoom jëwriñ mënul saar maam jëwriñ yi fi nekk. Cheikh Amadou Kara def leen noo xam ne bu ñu taxawee da nga naan kii Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni la. Léegi daa amaat jotaat ñëwaat nag di wax ni ay jëwriñ murid dee doxee ni, déedéet, amu ko. Day teg jëwriñ jooju nag ñoom ñooy daje waxtaan maam ci ndigal lu Cheikh Amadou Kara di doxal liggéey bi. Kon liggéey bi noonu la war a demee. Mais Cheikh Amadou Kara moom foofu la nekk, daa am ci yeneen yu mu ne, mooy di taalif ci digganteem ak ku tedd ki, mooy di xayaas nan la Serigne Touba di jote ci réew mi ak nan lay wanee vulgariser la pensée et l'œuvre de Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu la Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ne. Kon ñëpp ko ci war a wuy si. Cheikh Amadou Kara foofu la ne. Moom nag dafa baax te gore, am na loo xam du ci àgg. Bu ko defee noonu kese la demee. Ñi ngi woo ndaw ñi, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, te xam ne mooy sunu ndamal tey ak sunu ndamal ëllëg.
Allahumma wahidun. Allahumma ya wahid, allahumma wahidun.
Kon ñu jox moom Baye Cheikh Adi liggéey bi Ne Maniru Sarr yoral ndaw ñi, dafa wax ne mag ñi yéen wàcc ngeen, maanaam donte ab murid du wàcc, waaye dañ leen di boole ngeen doon ay sage, maanaam yéen mag ñi, maanaam dee leen xelal ndaw ñi ci liggéey bi. Yéen léegi li ngeen war a def mooy toog rek di superviser, di xool ndaw ñi, maanaam lu ko buñ demee ba liggéey.
Allahumma wahidun. Allahumma ya wahid, allahumma wahidun.
Kon ñu jox ñi nga xam ne xëy na am na luñ soxla ci xel wala maanaam pour comme ni ko saa bàyyi defee, mi ngi nii ànd ak ñun te jëwriñ nii moom la fi diwaanu Bamba fépp teg, mais teg bàyyi nii mooy doxal, ñëwul la def dara ci lu dul ndigalam. Noonu nag lañ ko soxlaa ci région yi yëpp, mu leer nañ. Léegi diwaanu Bamba fépp nag bi ñu wootee ci Ndar gii, dañoo gis ne jëmm jii di murit moom moo dem teewal waa Ndar, la waa diwaanu Bamba fépp di wax ci Ndar moom lañ koy wax ak ay baayam yi nga xam ne yi nga xam ne comprendre nañ liggéey bi li xew. Foofu laa bëgg waxoon na waxe ci côté boobu lu ndaw rek. Léegi nag ñun laay wax, ñun zone nord laay wax, waxuma Ndar de, tey ñu ngi Ndar, mais waxu zone nord laay wax man, zone nord bi nga xam ne diwaanu Bamba fépp ñoo ne jëwriñ Pape Diop mii dëkk Louga moo koy coordonné. Ndar nag moom fi lañ nekk tey. Ndar doon ñu yàgg ci Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, li fi am ci njaboot amu ko benn dëkk. Ndar nekk ñu farlu ci wàllu njàng, nekk ñu farlu ci wàllu sikar. Boo dee wër sikar kar rek moom, boo ñëwee Ndar fi ngay wàññi ko. Sikar moom boo ko bëggee dégg ñëwal Ndar. Ku jàng te mokkal, loolu moom Yàlla leen ko defal, dañuy mokkal, dañuy mokkal. Bu dee sikar mën nañ ko, gëm nañ sëriñ bi, gëm nañ Cheikh Amadou Kara Mbacké mi kenn gënu leen koo gëm. Léegi nag lu tax maanaam mu demee fi nii, lu tax mu demee fi nii, pàcc pàcc yi, mbooloo yi yàgg nañoo ñëw Ndar, du tey rek lañ ñëw la fii Ndar, lu ne dal nañu fi ñun fii Ndar. Gàmm gën a ngi nii ñu ma dégg ñu may wax, man nañu ma seede. Waaw, fii xeex nañ fi xeex, man keroog sama bët lañ toj, maa ngi tuub sax ci jamono yooyu, lu ne def nañ ko Ndar fii, lu ñëw nañ fii. Waaw, léegi nag buñ demee ba tey mu ba tey ba tey ba tey Ndar demee nii, ñuy woote mbooloo mi lii di ñëw, ah war naa koo xadaal war liggéey bi dafa laaj leneen. Kon li ma lay wax dégg ngeen ko, li ci Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni wax ak fi mu teg liggéey bi. Yéen ndaw yi Ndar, yéen ngi di ma déglu, zone nord moo ñu fi tax a taxaw. Bu ñu waree dem Kébémer, yéen waa Ndar nii ngeen war a def, def kaar nii, ñaari kaar jaar Louga, ñu dem Kébémer taxawal fa tàkkusaani Bamba fépp. Bu ñu waree dem Linguère, noonu ngeen war a def, yéen waa Ndar, def kaar ñëw jaar Louga, ñu def kaar ñu jille dem Linguère. Bu ñu waree dem Richard Toll noonu. Voilà, jeex na. Ndigalu sëriñ moom taxaw na, taxaw gi taxaw mooy diwaanu Bamba fépp la woote, jëwriñ yaa ngi nii toog. Nee na zone nord bi jëwriñ Pape Diop ko jiite. Léegi nag nañu waxtaan suñu biir ci kaw yërmande. Waaw, fekkee fexe rassembler mbooloo mi, mbokki taalibe yi fii ñu nangu rek, ah bàyyi jëwriñ ñu ànd, ngeen ànd fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ni mu ko bëggee. Ñu ngi tuub lii, buñ ko waxul warul Sëriñ Tuubaa duñ nelaw ñun. Waaw, ñu ngi tuub nag di jégalu.
Jërëjëf. Waaw, moom wallaay ci loolu la nekk. Te ñu wax leen benn affaire, moom mii di wax Serigne Cheikh Mbacke di sët ci Serigne Massamba mooy wasilaam. Man mii di wax, bu dee wasila, Serigne Mourtala moom Serigne Modou Bousso Dieng mooy sama wasila. Cheikh Amadou Kara du pour loolu, ñëwul pour loolu. Gis nga ni Serigne Touba ne ko suñu borom mayee jàmm, loolu moo dal Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Daa jëf ci Serigne Touba ba ku tedd ki jëlaat jaam ñëpp dénk ko ko, moo tax mu sanc lu nekk. Nii la mbir mi demee, ñoo mel ci moom loo xam meluñu ko ci kenn, barke Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, ndax li mu def ci ñun la. Kon noonu képp la demee. Di fàttali rek bàyyi bu Cheikh Amadou Kara moo toog bis bi muy dem Serigne Saliou laaj ndigalu diwaan, dafa ne damaa soxla 28, ñu dajalee ko ba noppi mu manqué kenn, moom mu jógee Louga dem Dakar di seeti Serigne bi, dem ñu ne ko sëñ bi mi ngi Touba, mi ngi daaru kon mi ngi Touba, mu dem mu dugee fa daa ne ah naa dem kon fekk ko fa rek. Ba mu ñëwee agsi, Cheikh Amadou Kara Mbacké ne ci biir laaj mbooloo mi nu mu toll, ñu ne ko des na kenn, waaye mu ne ah kon nañ waaj. Bi ñuy waaj rek ci la Baye Ibra agsi. Ñu wax ko yëglu ni ko Mbàkke lim bi nga doon soxla de man na, ndax Ibra Jaw bu Louga agsi na. Mu ne waaw moom mën naa ne ndax moom murit saadix la. Cheikh Amadou Kara ko seedeel, du ko wax waaye ñun ñoo koy wax. Sëñ Ousmane Mbàkke Noreyni wax ko ni ko su may ñëw Louga ngan dinaa la ko wax nga wax ko waa dëkk ba. Daan ko nag dénk naa la Njàmbur ak li ko wër. Moo waral bu demee waatee nii chaque soo maanaam mbir mu nekk rek dafa am nu mu demee. Baye Ibra taxawaay boobu la fi am, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax moom de keroog wax na leen ko seen kanam, dafa ni leen bu dee su ma fa ñëwee mu baax ma ñëw. Kon tamit li ci topp mooy ndaw ñi fi nekk, maanaam lii du lu ndaw de. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom de ku soñoon am ko. Ñun waa Louga nag li ñuy dégg si ñun du daara, lépp liggéeyam ñun duñ ci tus, maanaam ñun ci tawfeex rek la ñu nekk. Barkeb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye lépp jëmmam ji la. Waaw, ndax ñun xamuñu Seydina Ousmane. Man mii 83 laa gën a jamono, Seydina Ousmane laa ko 81, kon kay xawma ci moom dara. Waaye su ma demee lu ma ci xam c'est grâce à sunu baay Ibrahima Diaw. Ndax guddeeg bëccëg Baye Ibrahima du bëgg sax ñoo xam ci moom dara, ndax moom ku tedd ki rek moo ko ñor, mus ñoo woo ci yëfi boppam. Ba dañuy dajee xéewal ngir bëgg koo jox addiya, doo xam loo koy joxe, ndax loo ko jox mu delloo ko Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Moom foofu la nekk. Kon mbir yi foofu la. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanam gën fay yàgg. Baye Ali mii tamit ñu ngi koy siyaar, moom it dafa jàpp waa Louga te loolu lu yàgg la, lu fa xew mu départ ñëw. Barke Cheikh Amadou Kara lu ne lay def ci mbokk taalibe yi, lu mu fa xewle rek Baye Ali ñëw na. Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal suñu borom gën leen fay yàggal, di siyaar suñu baay yëpp, di jégalu ci kàddu gi. Su ko defee Baye bi la ñuy jox rek mu kii te ñaanal ñu, bu ko defee incha allah ñu li ciy topp topp ci bismillah barke borom Tuubaa.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi sant Serigne Touba bu wér. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Ba ñaan njabootu Serigne Touba gépp. Waaye Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dana fi yàgg lool, dana fi yàgg lool, dana fi yàgg lool, te am wér. Te am ndam di liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi. Te loolu am na sax, ndax dama ko wax, man ma am na ba noppi. Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf jëf. Wax yi moom daanaka xanaa dama cee mënta bañ a barkeel rek, waaye wax ngeen lépp nag, wax dëgg Yàlla. Ah, di leen sant rek te di leen ñaanal. Man jëwriñ Pape Diop daanaka bu waxee mën naa bañ a wax man, ndax li muy wax rek laay wax daanaka. Waaye man de jëwriñ murit nii daa mel ne Pape Diop laay gis ci moom. Dama ni waa Louga yéen mooy dégg bi Pape Diop di tàmbali liggéey bi, daa mel ne nii laa ko gisee woon. Waa Ndar ga buñ ci jàppee danañ jëm kanam. Man nag maa ko wax fii, aale ngi toog. Ndar nag li ngeen wax Seydina Ousmane dafay saf sàpp. Fekk am ak fekk naa ko fii ba tàyyi ngan mu ja mu ñëw dem kër Baye Dogo Caam, bu ngoonee mu traversé pont bi dem kër Jabel Cuun, bu fanaane bu ñu xëyee ànd ak moom dem Richard Toll, bu ñu wàññi ko dem kër Baye Mbeng. Lu ma bokk laa wax. Waaye Baye Dogo ak ñooñu ñoom dañoo magaloon taalibe yi. Ali nii moo doon jëwriñu taalibe yi. Baye Fall yu laxasaayu ci sëñ Ousmane fii la jëkkee. Fii ñoom Bekkaay, ñoom Moussa Mané, ñoom Madaxtu, ñoom ñooñu, ñoom Bastal, ah fii ñoom mbay, ñoom sax jiitu mbay mi, Fallou Gueye, Galaay, ñooñu ñoo laxasaayu ànd ak kii mii Ali mii. Sëñ Ousmane ni leen lu ngeen màjjaal jox leen Ali mu indi. Bàyyi dogo di seen mag, di seen magu taalibe. Loolu la ñu bëggaat. Dañoo bëgg magu taalibe yi comme Ali toog di leen conseiller, yéen ngeen liggéey.
Yéen a liggéey bi, yéen la ko Cheikh Ahmadou Kara dénk. Man loolu laa doxoon, ñii ñooy liggéey. Buñ ma soxlaa ma ñëw, buñ ma laajee wax leen, waaye ñoom ñooy liggéey. Te loolu la sëñ Modou bëgg, looloo fi ne na ku képp kuy doxi ci ndigal, ci loolu ngay dox. Cheikh Ahmadou Kara nag, xam nga wax ji yàgg na te mi ngi guddi, waaye damaa am fu ma jëm rek, mooy PVD. Bu ngeen ko déggee, bu leen dégg ñeneen ñi naan day politique de, bu leen dégg boobu wax. Politique bii xew, xam nga ni sëñ Modou nekkul ci yooyu. Li fi ne mooy li jëwriñ wax, tubaab yi dañ ñoo dugal a dugal a dugal ba suñu xol yépp, suñu xel yépp mel na ku boo waxul tubaab doo dara. Ma nga tàmbalee gañe ca sëñ Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad moo ca foofa la tàmbalee, nga nekk université am say diplôme di sol baylaat naan ngaa woppoo. Moom moo jëkk a dindi complexe boobu. Complexe boobu sëñ Abdul Ahad la tàmbalee. Sëñ Modou nag daa bëgg léegi nag gannaaw fii ñëpp war nañoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul moroom. Waxuma ci Sénégal de, déedéet, àddina bépp Sëñ Tuubaa amul morom, àddina bépp. Waaw, nan la commencé féetin que nan la demee ba ñun ñu am ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ba pare nag suñu réew mi topp tubaab yi ba nekk ci saagaanteeg, nekk ci yu bon, nekk ci yu kenn xamul, nekk ci assemblée yi xeex ak. Waaw, ñun, waaw, Sëriñ Tuubaa mi bi mu ñu defal dañ ko dul jëriñoo. Waaw, mais pour ñu jëriñoo ko, il faut am bunt. Bunt lay doon. Ana ku ko yëkkati? Kan ku ngeen dégg ci kër Sëriñ Tuubaa ku yëkkati bunt bu ñu mën a jaar ba soppi réew mi? Kana? Ah, voilà, mu ngoog. Xoolal, loolu dong la. PVD du dara lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa doxal réew mi, du leneen. C'est pas autre chose. Waaw, du leneen. Dañoo bëgg réew mi dox ci Sëriñ Tuubaa. Projet société Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi, te lu ni mel amul, te mën naa yor réew, war naa yor àddina, waxuma ak réew. Mais nag dugal nañu ba ñu complexé ba defee ni ab wolof mënut a defar lu yorum réew. Looloo ñu dal di, looloo ñu dal, ñu defee nañ ni mënuñoo yor réew, wala ab seen ab nit ku ñu mënul. La ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa du moroom. Ku ne ku fi jaar, ku nekk say mbooloo dañ laa duma. Cheikh Ahmadou Bamba rek mucc, moom dong naka dem bu àndul ak kenn. Même bi mu nekkee Mbàkke Baari, tubaab yi yónnee fii, chef tubaab yëpp nekk ci Ndar gii, ñu yónnee, ñu ni nañ ko jëli Mbàkke Baari, te ñu ñëw ba Jeewal, ñu ni leen dana ñëw, ñu ni ñu ngi xaar ba suba ca ngoon, bu ñëwul ñu jël si ko. Li mu évité moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy ñu fekk ko Mbàkke Baari ba keneen di ci xuliku, kenn di ci xuliku rek lay bañ. Moo tax mu tasa jeeg ñoom, fekk leen fa ñu ne, ñu doon ay téeméeri nit, ku ne yor sa fetal, ñu waa seeni fos wër ko, mu dikk yegg laal deram ba julli, julli tisbaar. Ñu ni ko nag da ngay dal di dem, ndax ñun dañ ne woon fu ñu dajeeg yow ñu dem. Mu ne leen déedéet, man aw ma ndigal dem, damay fanaan. Dama ni calculer li ma wax de, lu ma téeméeri nit ñoo xam ne ñi ñoo moom réew mi, buñ la reyee amuñu ku ñu rendre compte, ndax rey nañ fi ku ne wër la yow dong ni la dañuy dal dem, nga ni sama ndigal mooy fanaan. Ah, neex naa dégg léegi de bi nga xam ne kenn, waaye ku ko calcul xam ni, ku ko calcul xoolaat loolu xam ni kooka du nit. Ba mu fa jógee ñëw Ndar gii, Ndar gii nga xam ne nag ki yilif ñëpp a ngi fii nag, kenn ñemewu koo jege. Do borom daaru dong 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 moo mas a ñëw fii ni leen liñ ma yónni ci moom laa koy jox. Ñu ni ko da nga koy, mu ni déedéet, ndoxoom mbaa ma delloo ko, loxoom mbaa ma delloo ko. Moom doon na ñeme loolu. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fii nga xam ne kenn ñemewu fee jege, waxuma di jéem lenn, nga dugg ci biir bureau bi, li nga def mooy julli ñaar rakka yoo xam ni 30 quelques minutes la, xaw ma 40, mos ngaa gis loolu. Nga ñu mujj di la xaar, di la nekk. Dama ni Cheikh Ahmadou Kara mii, xam nga lu mu ñu bëgg la, ñu jëriñoo Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi nag am na ñoo xam ne col geeg nangam ak nangam ba duñ ko jëriñoo moom Cheikh Ahmadou Kara.
Waaye ànd leen doon benn. Li sëñ kii mi wax léegi, ay pàcc wër fee doon mani ñun Louga gee jëwri nañu nii sécurité dugg nañu diwaan. Lépp lu fa nekkoon daal dugg nga diwaan. Waaw rek, li gën a gàtt, diwaan benn la, du caagee ni rek ku ne yow sa yëfi bopp. Déedéet, déedéet, du loolu. Bëgg njiit mbaa bëgg kilifteef, loolu amul. Benn kilifa am muy Cheikh Ahmadou Bamba. Benn kilifa la ñu am ñun muy Cheikh Ahmadou Kara, amul keneen. Waaw, ku mu jiital nañ ca topp. Pourquoi ku ne bëgg a jiitu? Loolu mënta ne. Jërë ngeen jëf murit, def leen ko muy seen kilifa. Moo ko nangu, mi ngi toog. Te Seydina Ousmane laa la wax, ñoo fa nekkandoo woon. Sëñ Ousmane ci néegam, te man kat Seydina Ousmane laa yaakaar, du ma ko wax lu dul dëgg de. Dama ni moom laa yaakaar, Cheikh Ahmadou Bamba, du ma ko waxal te bal koo fekkee ëllëg. Ci néegam bàyyi dogo ngi taxaw, bàyyi Isma, mu ni man ñetti ngan laa am, ñetti ngan laa am: nganu Ndar, nganu Ndakaaru ak nganu Louga. Sëñ Ousmane ko wax de, moo ko wax de. Ali mi sëñ Ali la ko daan wax, muy dajale li fii di yóbbu. Ñoom ma ñi nga xam ne ñoo fi ñoo laxasaayoon yore kuur doon Baay Faal Seydina Ousmane, fii rek la woon Ndar, te moo doon seen jëwriñ. Kon nag na nangu moom it, xam ni yéen yéen a yore liggéey bi, mu nangu ànd ak yéen, ngeen def ko kilifa di waxtaan ak moom. Bu dee ku ko nangul yow la nangu. Ah waaw, ñoom loolu fi ne di. Waaw, Cheikh Amadou Kara fi ne di. Waaw, sëñ Modou Awa Balla moo ne woon lii jëwriñ wax, Moodu mii du Moodu mu ndaw, Moodu mu mag la, def leen ko muy seen Cheikh Sëriñ Touba. Sëñ Modou Awa Balla nga xam ne sëñ Touba ci boppam moo ne lu mu wax Yàlla def, mu ni def leen ko muy seen Sëriñ Touba. Loolu ñun ñëpp ko déggoon, ñun ñëpp ko dégg. Waaw, da ngeen a defi wax waxu saa yi mel na koy neexale rek. Déedéet, ñoom du ñu neexalaate. Déedéet, lu ñu wax Yàlla ko. Kon nag jërë ngeen jëf daal, mbir bi am na solo. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu sañoon mu ëpp fi sax, waaye lii dara gënu ko. Waaw, ndax lu nay benn itam ci benn lay doore, te itam luy door day war a sew bu naree rëy. Waaw, kon nag sant nañu muy sant nañu bu baax a baax a baax. Xam naa nag wax dëgg Yàlla ak fa ñu jëm xaw a xëcc, moo tax rek ma ne la nañu gàttal. Ñun ñii sax bootul duñu sikkar, ndax xam naa ne wax dëgg Yàlla guddi na, wala boog xanaa benn lay doon rek ñu yeewi ko. Ah, jëwriñ, xam naa benn rek lay doon bokk ñu yeewi ko, wax dëgg Yàlla, ndax guddi na te am na fi ñoo xam dañuy xëy liggéey. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, waaye daal lépp baax na. Ñun sëñ Ousmane daf ñoo boole Ndar ak Louga. Xoolal, bu ñuy ziar sax ñooy daje, bu ñu daan ziar ci sëñ Modou sax ñooy daje toujours. Loolu sëñ Ousmane a ko def. Waaw, wër na sëñ Touba. Waaw, ñoo daan daje ci fu ñuy ziar, ñooy daje, lu ñuy wax ñu boole, tey ñu boole waat ñu rek. Waaw, Cheikh Amadou Kara mooy Sëriñ Touba. Nañ leen góorgóorlu topp ci gannaawam, li mu bëgg am, réew mi dox ci Serigne Touba. Waaye réew mi li muy dox dara baaxu ci. 1960 ba tey avancé wuñu benn pas. 60 laa wax de ba tey. Ah, loolu kenn mës na koo gis. Ah, am réew moo xam ne mën nga fexe ba dem kanam, te ñu am koo xam ne kenn amu ko. Kon nag mu ngoog, jërë ngeen jëf.